Dal leen ak jàmm ci Seen Production, seen plateforme préférée mi leen di jàngal te di leen wéttali jamono bu nekk. Yéen commerçant yi ak yéen ñi yor entreprise bëgg a fësal seeni produit, daw leen ñëw fii ci Seen Production, ñu defal leen ay spot publicitaire yu mucc ayib ci njëglu xéewale. Ngir jokkoo ak ñun, wooteel ci sunu service commercial 76 022 00 38 wala 33 977 57 07. Seen Production, le grand et le meilleur site internet islamique au Sénégal. Seen Production, islam ca kanam. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal, yéen ñi safoo seen kër gi di Seen Production. Ñu ngi leen di ziara te di leen dalal jàmm, di sàkku itam histoire bi ñu leen indil muy histoire Yaama, ngeen teewlu ko ba histoire bi jeex, ndax njariñ lu baree bare bare mu ne ci biir histoire bi. Boole na scénario yu bare yoo xam ne bu ci nekk rek mat na ab film. Ñu tënk ko ci nu mu gën a gàttee, def ci njàngale yu rëy yu bari yoo xam ne bu ko nit ki dégloo ba mu jeex, amaan na livre yu bari yu mu doon liir ngir yokk xam-xamam, mën na ko am ci biir histoire bi. Histoire bi daal dafa boole njariñ yu bari yoo xam ne nit mënoon na ko wër ay at di ko gëstu, mu nekk ci biir histoire bi. Te li nga xam ne moo am ci famille yi nga xam ne ñoo ne ci histoire bi, da nga koy gis lu baree bare bari ci sunu jamono yi ak ya ko jiitu. Da nga koy gis itam ci sunuy dundin ak sunuy nekkin. Te lépp nag loo xam ne lu am la, lu ay nit dund la. Muy histoire bu yéeme, bu daw yaram, bu am solo, waaye histoire bu ñu raglu, bu bari ay njëriñ. Kon ñu fas yéene tàmbali histoire bi. D'abord ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi di Sen Production, ndax nag ngeen mën a am bépp programme boo xam ne jàllale nañ ko ci chaîne bi. Kii benn waay la boo xam ne dafa responsable lool, maanaam nit koo xam ne dafa ñeme njaboot. Yàlla dénk ko wërsëg, mu am benn soxna ak benn doom bu jigéen. Moom dafay koo xam ne Yàlla da ko natoo, amul ay doom, benn bu jigéen képp la am. Waaye nag benn bu jigéen boobu mooy xolam, daf ko bëgg loolu, tuddee ko yaayam muy Awa. Moom xale boobu di Awa di dund ci condition yu baax. Papa ji li muy am wërsëg yépp, yaakaaram yépp moo ngi ko def ci doomam bu jigéen boobu. Yar ko ci njulite, yar ko ci noppi, yar ko ci dox nànk, wax nànk, yar ko ci regg, maanaam du dem di xaaraani lekk, ndax lépp lu mu soxla ci ñam lu ñu mën a dundee, fexe na ba mu mat sëkk ci kër gi. Yar ko itam ci am yar, jox cër ay waajuram, fu mu fekk mag nuyu ko, jox ko loxo. Yar ko ci xam-xam, xale bi jàngi wàcc ñibbisi ci kër gi, mu wutal ko ay livre ak lépp loo xam ne lu muy soxla la ci wàllu xam-xam, luy dolli xam-xamam, mu wutal ko ko ci biir kër gi. Yaay ji itam nekk soxna su baax, su dal, soo xam ne itam amul woon benn jafe-jafe, donte ne jigéen la, day fiir, day xalaat, day bëgg ay mbiri boppam extra extra. Waaye ku góor ki itam nekk na koo xam ne ku yaatu xol la, xol bu yaatu la yor, te it ku bëgg njaboot la, ku bëgg mbokk la. Moom nag papaam ak yaayam dañoo génn àdduna. Laataa ñu génn àdduna nag, gërëmoon nañ ko lool, ndax dafa sonnoon ci ñoom. Daanaka bi ay parents am génnee àdduna ci lay door a am alal. Waaye nag benn sœur rek la am, maanaam kenn rek la am ku mu bokkal, muy sëram boo xam ne rakkam la, moo topp ci moom, ñoo bokk ndey bokk baay. Sëram boobu nag ndeysaan natt bu métti daf ko daloon, ndax dafa amoon doom, waaye jafe-jafe yi bari woon lool ci fi mu nekkoon. Ki mu amaloon doom, mu amoon ak moom ay jafe-jafe yu baree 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 bare bari, problème yu bari yoo xam ne daal kenn mënu ko nettali. Ba noonu yi ndeysaan la feebare woon feebar bu métti, ba mujj gi mu ñàkk bakkanam ndeysaan. Bu mu ñàkkee bakkanam nag, waa ji nga xam ne moom mooy magam amoon na lu ko naqari lool, amoon na lu ko métti lool bi mu ñàkkee sëram boobu. Jamono yooyu sëram bi amoon na benn doom bu góor boo xam ne moo ngi tuddoon Taala. Doomam bu góor boobu, sër bi ci condition yi mu ko amee ak jafe-jafe yi mu doon dund ak papay xale bi, taxoon na moom ndaw soosu mu jël doom ji daal di koy may frère am. Maanaam amatul woon yaakaar ci doom ji. Maanaam daal dafa jur doom ji ba noppi mel ni ku ci amul soxla, ndax ay histoire ak ay jaar-jaar ak naqar yu tar yoo xam ne xëy na jombul bu ñu demee ba ca kanam dina gën a leer ci histoire bi. Bi mu jëlee doomam bu góor boobu di Taala nag, avant mu koy may frère am bi, dafa doon jéem a dénkaane ci mbokk yi ngir ñëw ci kër frère am toog fa, ndax bëggul woon àndaale doom ji, ndax bu gisee doom ji rek xol bi day naqari. Waaye ci noonu frère am bi nga xam ne Moom mooy moom la bokkal frère bi daal di koy wax ne ko andil xale bi nga jox ma ko, ndax sama deret la, ndax man may nijaayam, sama jarbaat la, te amu fi kenn, man rek la fi am. Comme baayam daf leen a gedd, jëlul benn responsabilité ci yéen, kon xale bi féetale ma ko, man ma yor ko, comme yow wéroo te yaa ngi ci ay jafe-jafe. Noonu la ko frère am boobu doon jàppalee ci feebaram boobu, muy yéeg ak a daanu ba ni mu wàccee liggéey. Ndeysaan, bi mu wàccee liggéey, frère bi jooy lool, am lu ko metti lool, mu triste lool. Ginnaaw bu xew-xew boobu jàllee, mu des di yor doomam boobu, doomu mbokkam moomu nga xam ne mooy jarbaatam. Jarbaatam boobu moo ngi tuddoon Taala. Léegi nag moom waa ji nga xam ne mooy boroom kër gu responsable bi, léegi ñaar la yor ci kër gi, muy doomam bu jigéen bi nga xam ne mooy Awa ak xale bu góor bi di Taala. Mu jël Taala moomu nag def ko comme doom bu mu jur, bëgg ko lool comme ni mu bëggee doomam ci, di ci waslu àqam, wutal ko néegu boppam. Niki noonu itam mu wutal doomam bu jigéen boobu di Awa néegu boppam. Ñu woy di des di nekk ci kër ga di dund, amuñ benn jafe-jafe. Mu koy taxaw noo xam ne yaayam bu doon dund sax du ko mën a taxaw. Baayam moom waxaale wuñ ko, ndax moom amul benn responsabilité. Daanaka mbokk yi lijjanti wuñu ko sax, dañoo toog di ko seetaan. Lan la dund ak yaayu xale bi ba tax lii yëpp am? Xëy na loolu dana leer ca kanam, incha Allah. Ci noonu nag xale bu jigéen boobu di Awa di dund ci kër gi, nekk xale bu ñu yar. Li baayam di am wërsëg yépp, donte ne baayam nekkul woon ku bari woon alal lool sax, waaye amoon na wërsëg, seen famille moo ci ëppoon wërsëg. Nekkoon na ci condition yu baax, nekkoon ku baax, ku daan social ak ay mbokkam. Donte ne nag bu dee côté waajur moom kenn rek la bokkuloon, te kooku mooy rakkam bu jigéen boobu nga xam ne mu jur Taala di jarbaatam bi ne ci kër gi. Ki nga xam ne moom mooy Awa itam nekk xale boo xam ne xale bu yaru la, maanaam jamono bu nekk dafay wane yar ak teggin ci biir kër gi. Taala moom itam nga xam ne doomu bàjjanam la, mu koy jàppale, maanaam bu ko bàyyam jëndalee dara loo xam ne jox ko joxu ci Taala, moom day ñëw mais ci Taala di bëgg di waxtaan ak moom, di toog ak moom jotaay, maanaam daal xatalu ko benn yoon. Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ te ay morom lañ, donte ne nag Taala moom moo ko xaw mag tuuti. Jamono di dox, ñoom ñaar ñuy gën a màgg nànk-nànk. Xale bu jigéen boobu di Awa, jikkoom rafet lool, mu jub lool, waxam bariwul te ku teey la. Yar bu rafet bi ñu def ci moom tax na lu problème bari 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 du wax. Maanaam bu coow amee wala dara am ci kër gi wala gan ñëw fa wala lenn xew fa rek ci loo xam ne ay waajuram la, moom du wax, danaan pat noppi, néegam sax du ko génn, dañul kumpa, yorul benn jikko bu ñaaw. Contraire ki nga xam ne mooy Taala, moom Taala dafa xaw a dañ kumpa, fu mu déggee mag yuy wax day ñëw bëgg leen déglu. Niki noonu itam day dox rek, du toog, bu génnee taxawaalu ji dem ci ay moroomam di wëndeelu. Léeg-léeg mu dem ci kër jàmbur ba heure lekk fekk ko fa, mu lekk fa, te loolu nijaayam daf ko doon tere, même tantaam bi nga xam ne mooy jabaru nijaayam di umpaañam daf ko doon tere. Waaye ñoom bëgguñ di ko wax lu bari wala ñu koy coowee. Xale bi di gis boppam, ndax xam na ne ñoom juruñu ko, yaayam ak borom kër gi ñoo bokk ndey ak baay. Waaye xale bi dafa nekk xale boo xam ne daal dafa yor jikko ju yéeme, ndax moom dafa yëg ci xolam ak xelam ne dëkkul ci kër gi, dafa yëg ci xolam ak xelam ne baayam moo ngi dund, xamul fu baayam nekk, waaye yaayam daal moo bokk ak borom kër gi, tey yaayam dafa gaañu. Di bëri bëri lu muy victimisé wu daal. Soo ko waxee dara sax wala nga jàndi ko, mu commencé mer wala mu nekk néegam di jooy. Nga xam ne tante ji sax dafa mujj obligé bàyyi ko, toog di ko seetaan, waxatu ko dara. Xale bi nag mujj gi di dund lu ko neex ci kër gi, di doxee nu ko neex, donte ne nijaayam moom bàyyiwu ko benn yoon nag. Nijaay ji li muy toog bariwul, day xëy dem liggéey, commerçant la. Waaye saa boo xamee ne ñëw na ci kër gi ba gisal boppam loo xam ne Taala def na ko wala mu wax ko lu dul noonu, dafay dal ci kawam, attaqué ko, duma ko wala mu yar ko, wala sax mu wax ak tante ji ne ko lu tax ngay seetaan Taala di def lii. Bu ko defee tante ji danaan yumpaañ bi boog danaan ah, Taala mi kat wax dëgg Yàlla mënulu ma ko dara, ndax su ma ko waxee dara day beru di jooy, te bëgguma di ko teg lu metti, mu muy wane comme si ne juruma ko moo tax, te yaayam newu fi, te dama ko xaw a ñeewante moo tax. Waaye su ma ko waxee dëgg comme ni ma koy waxee Awa, Awa dama koy duma di ko teg ci yoon, lu ne ma di ko wax, mais lu ma ko wax da koy muñ. Gis nga Awa ni mel, daanaka léegi defatul sax luñ koy waxee dara, dafa réglé, tegu ci yoon. Waaye Taala moom dafa dëng lool, lu ko neex lay def.
Buy wax du wax nànk. Heure bu ko neex lay dugg ci salle bi, taal télé bi, yokk ko, boole ci tànk yi day takk suuf mu dugal ko ci salon bi. Jànq bi nga xam ne mooy liggéey ci kër gi sax day coow ak moom rek, naan ko booy duggati ci karo yi, ci perron yi, del bàyyi ba ñu fobeere ba pare. Mais bu ko jànq bi waxee loolu, day commencé di xuloog moom. Taala daal jikko bi mu yor jaaxal na ma trop. Nijaay ji jaaxle woon na lool, amoon na boobu tëju ci jarbaatam boobu di Taala, ndax xamul nu mu koy def, ndax yaayam rakkam la te moom rek la amoon ci jigéen, ñoo bokkoon ndey ak baay. Laataa muy génn àdduna daf ko ko mayoon. Yaay ji sax bëggul woon xale bi à 100% ndax la mu dund ak baayu xale bi. Waaye nag nijaay ji moom deret day sot, te boroom xol bu rafet du seetaan ab deretam ñu koy maltraité wala ñu koy tuuti loolu ñu koy suufeel. Ba tax na jarbaat bi bëggul woon dara lu ñaaw dal ko, bëggul woon itam kenn def ko loo xam ne lu ñaaw la. Waaye ànd ak jikko yu ñaaw yooyu yépp nag, Taala ci boppam tàmbali am ay fréquentation yu bon, maanaam topp jamono rek di ànd ak xale yu góor yi nga xam ne ay moroomam lañ, ña ca gën a dëng gën caa sikk ca koñ ba, ñoom lay faral di àndal, ndax ñooñu lañuy wooyee booy yi nga xam ne dañoo am fit. Bu ñu wéetee di waxtaan, waxu jigéen rek lañuy waxtaanee. Ay xale yu ndaw yu toll ci jàng naan sama gel bi, xale bi laay génnal, kii ba ma ko doxaanee dafa nangu, kii dafa bañ, maa jël numéro am, xanaa xamoo xale bu jigéen bi maa koy gérer temps yi, maa génn ak moom. Terme yooyu rek lañuy waxtaanee. Lenn lu leen di avancer loo wala lu leen jëmal kanam duñu ko waxtaanee. Niki noonu jamono yooyu itam ca njàng ma, jamono yi nga xamee ne dañuy def examen, ki nga xam ne mooy Awa moom day am ay notes yu baax, papa ji day kontaan lool, bég lool. Waaye Taala du am dara ci ay notes yu baax, njàng mi yitteelu ko. Nijaay ji day coowe, day dóor, day pine, lu ne da koy def. Taala daal nijaay ji rek la respecté ci kër ga, ndax fitna yi mu koy teg ak jubbanti yi mu koy jubbanti. Waaye umpaañ bi nga xam ne moom bëggul ko ko sikk te dafay sóoraale moom, Taala tegu ko fenn. Waaye nag nijaay tante ji bi ma xamee loolu moom dafa téye boppam ci xale bi, may ko kanam gum koy yebee. Xale bi heure bu ko neex lay dugg si ci kër gi, day fekk ñu añ ba pare mu ñëw di laaj añ. Waaye yaayu xale bu jigéen bi nga xam ne mooy tante ji, ba mu gisee jikkoy Taala ji, xam ne kii jikkoom tàmbali naa yàqu, dafa obligé jël doomam bu jigéen bi di ko denc, maanaam di ko nëbb, di toog ak moom lu bari ci néegam. Buggul muy génn ci biti di fréquenter Taala, muy soppi jikkoom. Waaye loolu nekkoon na lu jafe woon, ndax xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Awa dañ ko yar ci ouvert, maanaam dafa ouvert lool, dafa ubbeeku lool te siisul, ku yaatu la. Ba tax na Taala bu ñëwee ci kër gi di kaf, di ree, di def ay caprice am, moom day toog di ko ree wala su suwaat sax muy ànd ak moom ci loolu. Waaye comme ay doomu bàjjan lañ, doomu nijaay lañ, tante ji du ci bëgg a wax dara, da leen di bàyyi rek, xam ne ñoom yi neen ay xale lañ te ay mbokk lañ. Bi ñuy gën a dox nag, jamono yi gën a dox, xale bu jigéen bi di Awa taaru lool nag, ba tax na bu génnee ci koñ bi, li muy nekk nekk xale, ay moromam yépp dañ koy xool di ko topp. Bëgg nañ ko ngir ñaar, ñenn ñi bëgg nañ ko ngir lim nekk doomu borom alal koo xam ne ku am daraja la ci koñ bi. Bëgg nañ ko itam ndax jikkoom yu rafet, waaye bëgg nañ ko ndax taaram. Waaye kenn ñemewul a wax ak moom ndax xale bi dafa amoon fulla ak fayda, ñu yar ko mu am caractère ba kenn ñemewu ko. Waaye Taala mi nga xam ne nag moom mooy dof bu dëgër bopp bi ne ci kër gi, moom su génnee ay moroomam dañ koy ruux naan ko: "Waaw, yow doo ñu may sa doomu nijaay bi?" Su ko defee ñenn ñi naan ko: "Yow Taala, ah, lu tax ñu lay may kii? Yow xanaa doo góor? Yow koy bu ko may kenn, yow koy da nga koy jël. Pourquoi pas mënu jël xale bi ci sa doomu nijaay la, sa jabaru yoon Yàlla la." Su ko defee nag Taala di aj ay mbaggam nag, jay yooyu ñu koy jay dem ba dugal ci xelam nag, mu tàmbali di xemmeem ki nga xam ne mooy Awa, jël Awa nag def ko ci xelam. Waaye nag ànd ak loolu yépp taxul mu ñeme Awa nag, ndax ñoo bokk dëkk ci kër gi, te gis na ne Awa xale bu am fulla la, bu am fayda la, day tëdd heure di yeewu heure, jàng wàcc, bëriwul sax ay xarit ci kër yi koy seet ci kër gi, du wax ak góor, du def lu ñàkk fayda, jàmm rek ak yar ak teggin la xam ci moom. Jikko yooyu nag tax na mënul ñeme xale bu jigéen bi benn yoon, faaw rek daf koy respecté. Ba tax na cofeel gi tàmbalee ne ci moom du ko bëgg a feeñal jëmale ko ci xale bu jigéen boobu. Waaye tàmbali naa gëm ci xelam nag ne xale bu jigéen bii di Awa doomu nijaayam la, jabaru yoonu Yàllam la, kon nag day yàgg rek waaye jabaram lay doon. Loolu nag di inspiré boo xam ne daf koy tëddaale di ko yeewuwaale, waaye taxul nag mu dox ci wala mu wax ci dara.
Donte ne ñoom ñëpp ña ngay dund ci kër ga. Noonu ñu woyal seenu nekkin di gën a màgg nànk-nànk. Xale yi ku ci nekk fi mu ne nii am nga 15 at yu tegal. Ki nga xam ne moom mooy Taala moom majeur na ndax am na 19 ans. Ki nga xam ne itam mooy Awa moom am na 16 ans. Kon Taala moo ko mag. Noonu nag jamono di dox, su Awa génnee ci kër gi toog ci biti ci cour bi noonu, sol yére yoo xam ne yére yu gàtt lay woyof, comme seen kër la nekk génnul ak taar bi, xale bu góor bi nga xam ne mooy Taala dafay tàmbali di ko xemmeem lool, di ko xool, di xool Awa, xel mi ak xol bi yépp Awa fees ci dell. Waaye Awa mu xamul ci loolu dara. Su génnee ba gis ko da koy tooñ ne ko Taala, daal di koy woowee benn surnom boo xam ne ñoom dañ ko daan woowee mooy Talso. Woo ko tooñ ko noonu, comme ñoom ñaar ay kal lañ, doomu bàjjan doomu nijaay. Mu ne ko waa doo ñëw toog fii ñu seetaan télé, wala doo ñëw toog fii ñu liidoo wala extra extra, wala doo ñëw ñu xool livre yi ñu liirandoo wala yu mel noonu. Taala dafay sawar loolu ñëw toog ak moom. Bu ko defee nag di kaf, di bëgg a reeloo xale bi. Kaf yi muy kaf ak moom ak reeloo yi mu koy reeloo, xale bi di ree, dafay féexal xolam. Mbëggeel googu tàmbali woon na indi sax yar ci moom, ndax bari nañu yaradiku dañoo gisul lu ñu bëgg. Waaye ñaari nit bu xasee ba bëgg rek day feeñ ci comportement am, day commencé yaru te kenn du ko yar. Taxoon na nag mu réglé woon lool, di natt boppam nag ana yenn comportement ak jikko yi mu war a mën a jël, nga xam ne su ko jëlee dina tax waa kër gi su demoon ba bëgg xale bi dinañ ko xamee, ndax xam na ne moom jikko yi mu yar moom neexoowul ak tàntaam bi, yumpaañ bi, yaay xale bi. Ba tax na nag mu commencé nag sopp doxalin noonu nag mu tàmbali di xemmeem xale bu jigéen bi. Benn bis muy dox ba mu yàgg mu romb buntu nekk Awa, fekk Awa tëdd di nelaw yoor yoor, sol benn kilot, woddoo sër bu gàtt. Kilot bi nag njiit laay la, dafa gàtt lool, ay poojam di feeñ. Bi ko Taala gisee rek taqale ko sagoom. Foofu nag mu tàmbali nag di xool gauche, di xool droite, di romb romb, di jaabante, taxaw ci néeg tàntaam bi, yumpaañ bi, di yërndu fenêtre bi ba xam yumpaañ baa ngi nelaw. Su yërndoo ba gis ne yumpaañ bi moo ngi tëdd néegam, tëj buntam, bàyyi fenêtre bi noonu di nelaw, xam na ni itam nijaayam bi nga xam ne mooy papay xale bi newul ci kër gi. Jànq bi itam heure boobu wàcc na, wala sax bis boobu xëy siwul. Noonu nag la Taala commencé nag di romb romblu lépp. Awaa ngi tëdd ci néeg bi, moom dal di sàgganu, maanaam bàyyi sër bu gàtt bi mu soloon, maanaam ay poojam di feeñ, mu sol benn njiitlaay su gàtt. Ni mu tëddee noonu, Taala di yoot ngir dugg ci néeg bi. Seytaane mën na ko te xel mi lenn rek a ci nekk, mooy yegg ci kaw xale bu jigéen boobu wala mu ñëw di fo ci ay cëram, ndax mbëggeel ak xemmeem gu fees dell ci biir xolam, te xale bi amul yar, amul jikko yu baax. Ca Yàlla noonu la duggee ci néeg bi rek, jël loxo bi tàmbali ko teg ci tànk xale bu jigéen bi ngir xool ba xam moo ngi nelaw wala nelawul. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 1 bi, ñu jox leen dig daje épisode 2 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.